Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di sant Yàlla mi nga xam ne moom daal moo fiy des ba faw. Ku dul moom, bu fekkee juddu nga ñëw àdduna, bis boobee lu loo fi yàgg-yàgg bàyyi ko na fi, moo ci toppaat. Diggante bi nag, Yàlla dana fi wàcce ay nattu yu muy nattoo jaam ñi, kenn ku ci nekk mën caa jot wàllam ak loo xam ne ñépp a koy bokk. Waaye teewul jullit bi nanguloon na ko ne moom kenn la, lu am moo ko amal, te it moo tànn ci biir bindeefam yi lu ko soob mu def ko ci, subhaanahu wa taala. Di jaare ci loolu di jaale jullit yépp, réew mi yépp, koo xam ne réew mépp ko ñàkk, waaye lislaam bépp ko ñàkk, rawati nag ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee ahlul Qur'an. Ahlul Qur'an, jullit yépp moom lañ, waaye am na ñoo xam ne dañoo tànn alquran di ca liggéey, di ca xëy di wàcc. Moom moomu nag di sëñ Mamor, taxawaay ba mu ca amoon moom la sëriñ bi féetale woon ak ahlul Qur'an. Te loola mooy cër bi gën a rëy ci ab jullit. Bu dee dëkk bi nu nekk moom mooy li fi jiitu, mooy cër bi jiitu, bu cay topp topp ca. Ndax sëriñ bi ko sancoon ñaanoon na Yàlla mu doon daara ba faw, te daara, daaray jullit, alquran mooy bopp ba. Te alquran mooy li nga xam ne ku ko jëkkut a jàng, bu demee ba mat mukallaf, bu dee julli mën naa jaaxal nit ñi ba xam lu muy buy julli lu muy wax. Njànginu alquran ak ñi jàngale alquran ak fañ koy jàngalee, moom la ko sëriñ bi dénkoon, da ko caa fekk. Ndax kenn la koo xam ne ci biir jullit yi dund gu barkeel la ko Yàlla defal. Dund gu barkeel nag am na ñu koy tuddee gudd fan. Gudd fan ci ñenn ñi mooy at yu bari. Diw am na 100 at, ñu ne ah, gudd na fan. Gudd fan mooy lan? Mooy lu at yee néew néew mu nekk mu dund ko ci lam ko waroon dund rek mu jeex. Yàlla defaloon na ko ko. Bis ba mu jógee ci daara la sampaat daara ca pegg ba fa saasa. Bu ñëpp defoon ni moom, daara dana dund ba faaw. Daara yi alxuraan ak majlis boo xam ne bii bis bu set moo daan tëralal boppam ba fan yii rek yii mujj. Am nañu ko ci mujj aw, waaye teewul léeg-léeg am nañu ci moom la ñuy jànge. Yàlla dogalit ci góorgóorlu mu tabax jumaa joo xam ne ajjuma ju nekk bu ko fi fekkee fa la ko daan jullee. Rik ña fa daan jullee ji ajjuma buñ ko bàyyi. Bu fekkee suñ Moor lañu fa daan fekki, la wax Seydina Abu Bakar la mu waxoon day dellu si. Bañ ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làqu na, ku ko bëggoon la, man naa wax sax ku ko gën a bëgg xamee su ko, waaye Yàlla da ko joxoon sago keroog. Nit ñi di def lu nekk, mu ne leen képp koo xam ne Yàlla nga doon jaamu, Yàllaa ngi fi, Yàlla du fi jóge. Koo xam ne Muhammad nag nga doon jaamu, Muhammad moom jóge na fi te du dellu si waat. Kon ña fa daan dem daan fa fekk sëñ Mamor, nañ xam ne sëñ Mamor defalu ko fa woon boppam ngir ñu di ko fa fekk, daf ko faa defoon ngir ñu di fa jaamu ci Yàlla. Rik buñ ko bàyyi, nañu fay dem nañ fa daan demee, di fa jullee ji nañ fa daan jullee. Jëmm la joj ku jaar ci kaw suuf des na la fàttaliku, muy baqaau dhikr. Waaye ñu bare bare ci jaami Yàlla yi, Yàlla dimbalewu leen ba defal leen asarun tayyib, mooy bàyyi fi lu aw nit di jariñoo. Aw nit jànge nañ ci loxoom alquran, jàng ci loxoom xam-xamub diine, ba boo leen ca laajee ñu tontu la. Mu dellu sampaat mbooloo moo xam ne nii kenn ku ci nekk bu xëyee ci lay xëy. Bokk yi, demuk sëñ Mamor jaroon na ci réew mi ñu def bis boo xam ne bii Sénégal gépp koy bokk. Ndax kuñ ne moo yoroon alxuraan moo fi bàyyi ko, jar na ko. Keneen nag wóoruma, waaye moom jar na ko. Koo xam ne ci wàllu jikko ak jëflanteem ak nit ñi, lu ñépp daan bañ ndax lii ak laa, ndax ñàkk xam wala di ko bañ ngir bañ ko rek, moo ko daan nangu. Mus sa gàntu dara lu baax. Te it yii xew ci jamono ji mu di ci wax, ku ne di ci wax, daawu ko ci fekk. Lu baax rek laa wax. Su nit ñi tàmbalee wax ay faits divers, yëg ngeen lii wala laa, mu jëlub téeréem ba ñuy noppi. Am njariñ lool. Ñaata nit ñoo daan xëy si bis bu set mu am lu mu leen di jox. Li ci des nag mooy ñaanal ko sunu Borom mu gàttandu ko yërmandeem. Dañ xam ne dund gu teey, gu dal, gu wóor, goo xam ne li tàmbalee fi jëm ëllëg, nit ki mënu koo am ci lu dul yaar. Yàlla dimbale woon na ko mu teg ca tànkam, mooy al imaanu wal amalu saalix.
Imaan nag, laaj nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lan? Mu ne leen mooy al ixlaasu, looy def rek Yàlla tax. Yàlla dimbale woon na ko ca. Daana jox, daana yónnee ci nit faj soxlaam, te kii mu yónni du xam la muy jox kooko ñaata la ak luñ seq bam di ko jox. Waaye laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy yaqiin? Mu ne leen yaqiin mooy looy def na doon dëgg ci yow rek. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku fi bàyyi ko da nga dégg ñu di ko dàkkantal di ca teg lu nekk, rahimahullah, rahmatullahi alayhi, allahu yarham. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku génn àdduna te fekk mi ngi tegoon tànkam ci ixlaas te mooy imaan, boole ko di jëfe ponk yi, ponk lislaam yi, su fi bàyyi ko génn na àdduna, waaye na wóor ñépp ne gërëm Yàlla gërëm na ko, te mooy jëkk gërëm Yàlla, ndax lam doon séentu ci teg tànkam fa ko Yàlla teglu, Yàlla am na lu raw loola. Jëf nag ju baax joo xam ne nit kan ko teg ci ndigalul sunu boroom moo tudd al amalu saalix. Waxuñu loo xam ne nit ko tànnal boppam rek di tàndale ak lu mu baax baax, gën a tàndale la tudd, amul fu mu ko teg, deesu ko wooye al amalu saalix. Moo tax ñi jàngale bu njëkk daanañu wax ne nit ki li muy def ci santaane sunu boroom yi, bu mu seet lu mu cay am, waaye na seet fu mu ko teg rek ba xam ko. Jëf moomu nag ju baax, nañu wóor ne mooy yóbbalub nit ki. Nit ki mënees na koo yónnee ay ñaan, mënees na koo toftal te bis bañ koy denc, waaye li muy yóbbaale nga xam ne saa bu ñu ko gisee gis ko, mi ngi mel ne kuy tukki. La muy yor ci loxoom, caag sa muy yor, saa bu agsee boo gisee diw da nga gis saag ba. La cay topp nag ci ay yónnent, yónneel ma diw li, yónneel ma diw li, am na ñu ko yëg, am na ñu ko dul yëg, mën na caa jot, mën na caa bañ a jot. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku faatu ñett dana ko topp. Ñaar ña moom dañuy wàññiku dellu ca dëkk ba, ca kër ya, kenn des fa ak moom. Nit ki bu faatoo bañ di ko gunge ak njabootam, ay xaritam, ay dëkkandoom, ab xameem, danañu ko topp. Ñi fab alalam toppatoo ko ca, ak jëfam topp ca. Waaye suñ dencee ba noppi, ba ñaan ba wax la ñuy wax ba noppi, njaboot ga dañuy wàññi ko waat ànd ak xame ba ak xarit ya ak wëllëre ya ak dëkkandoo ya. Bu fekkee ci otoom lañ ko tegoon yóbbu ko ca armeel ya, otoom day dellusiwaat, duñ ko dencaale ak moom. Waaye la fay des ak moom ak pax ma la muy xat-xat ci suñu gis mooy jëfam. Loolu mooy caag soo su ko tukki di yóbbaale, nga xam ne fu mu jëm jëm fa ak moom, ay yëfam nekk ca, ay këyitam yam munta ñàkk te neex a yor. Loolu nag mooy jëf ju baax. Bu dee safaan it, Yàlla nañu ci Yàlla musal, noonu lay demee ak moom, fu mu jëm, fu mu dugg mu dugg fa. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bàmmeel mooy kër gu jëkk gu nit di jëkk a dugg ci bala moo dem aljanna wala sawara. Su fekkee bàmmeel moomu lépp jàmm, kanam la jëm, waaye safaan ba mooy safaan ba, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Sëñ bu mag bi nag am na dénkaane bu mu dénkaane woon, boo xam ne dañu ko ne am na ku ko nettali bëkk démb bu fekk sëñ Mamoor. Nee na sëñ Mamoor a gént dégg sëñ Tuubaa muy wax, borom Tuubaa ne ko neel fere yi yëngu bi bari na lool, waaye nañ xam ne ku dugg ci bàmmeel da nga xam ne Yàlla foluwut, man mii foluwuma. Loolu nag mbind mi may bëgg a jàng moo ko firndeel. Da ko bind wax ko ko mu dégg ko, mu nettali ko. Daf ne na ngeen def seen yitte lu leen di gunge, ku leen di gunge ak lu leen di wettili bis bu ñu leen dugalee ci bàmmeel. Mel ni dañ koo laaj ne ko li ñuy gunge lu mu? Mu ne al amalu saalih. Ñu ne ko lu ñuy wettili mooy lan? Mu ne al imaan wal islaam wal ihsaan. Dan ne imaan mooy nga teg Yàlla ne doo wutal leen luy dend ak moom, doo wutal kenn kuy dend ak moom, mooy ixlaas bi ñu waxoon bi yonent bi jàngale. Ne ko, ñu ne ko lislaam mooy lan? Mu ne lislaam mooy lépp loo xam ne Yàlla digle na ko, fekk sa cër yaa ngi man lum la fekk nga bàyyi ko dem ca. Ñu ne ko ihsaan nag mooy lan? Mu ne ihsaan mooy nga bañ a geesu nit ñi. Loo war a def, bu nit ñi nangoo ànd kook yow di def, ànd kook ñoom def, suñ ko àndut ak yow def, yow defal te Yàlla tax. Ishtagilu bima yushayyi'ukum lil quburi wa yu'annisukum fiha qabla as-sayri ilayha, wa huwa al-amalu as-salih. Fal imaanu wal islaamu wal ihsaanu hiya al-mu'annisaat. Al imaanu an la tushrika billahi shay'an, wal islaamu an la tatruka shay'an taqdiru alayhi min al-ma'muuraat, wal ihsaanu an la taltafita ila al-xalq, in amilu amilta ma'ahum wa in lam ya'malu amilta wahdaka lillah. Kon lii leer leer na nañ. Yëngu bu bari ak luñ mën a yëngu, sëriñ bi nee na sëñ Mamor waxal fere yi ne leen yëngu bi bari na lool, waaye nag ku dugg ci bàmmeel da nga xam ne Yàlla foluwut, man mii foluwuma. Lu tax mu tudd Yàlla tudd ko? Day am ñu koy tuddoo ñoo xam dañ naan Ci moom la ñuy yem. Ñi yem ci moom nag amatuñu aw lay ci ne ca la leen neex. Te jëf jooju ñu tudde ko jëf ju baax te muy tege ci kaw ndigal, Yàlla nee na ku ko mën a def, moo xam góor la wala jigéen, te ixlaas jiitu ko. Man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min. Firi woon na al iman mooy lan? Nee na dana dund ci àdduna dund gu teey, dana dund ba faatu, kenn du ko mas a jàpp, duñ ko wër di ko jàpp, du ragal a wuyu téléphone, du ragal a jaar ci menn mbedd, du ragal a toog ci bitti. Mooy xel mu dal. Xam na ne Yàlla mooy joxe, lu jot Yàlla dana ko def. Te nee na su ëllëgee dund ga muy dund mooy raw googee, ndax lu mu defoon Yàlla dana, lu mu def muy benn, Yàlla dana ko teg juróom-ñeent muy 10. Te li tax jëf nag ju baax mata sonn ci dund ak lu dund ko gàtt gàtt, Yàlla wax na ko ñun ci Alxuraan lu bari. Suñ lépp ci li ñuy jëf la aju. Am na fu muy wax ci Alxuraan ne: i'malu fa sa yara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Fa sa yara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Wa sa turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Lu leen neex def leen, waaye la gënal Yàlla mooy loo xam ne bu ëllëgee Yàlla seere ne lu baax la. Yonent bi ne waaw, wax dëgg Yàlla yëgoon naa ko. Jullit yépp ne, bu ne lu ngeen jullit lu ngeen xam ci kii, ñu ne lam doon def lépp lu baax la. Kon te ëllëg soreegut, soreetut. Am na fi muy wax ne kenn ku nekk lam doon jëf ca lañ koy fay. Wa ma tujzawna illa ma kuntum taamaluun. Bu amut yett it am na yaar ci Alxuraan. Hal tujzawna illa bima kuntum taksibuun. Laaj lay nuróol bu mu gën a xam ñépp. Ndax nit dana saxle loo xam ne jiwu ko woon? Tontu la mooy déedéet. Ku ji sëb, sëb lay saxle. Ku ji gajang, gajang lay saxle. Ji kaani ba noppi nag di seenu banaana, ndax sa bopp la. Yàlla mi ngi wax ci Alxuraan ne dara ump ko ci suñuy jëf. Bu fa nekkee moom kenn nit, na bàyyi xel ne jamono layoo nag ñun ba noppi ci loolu. Nit dana dugg ci néegam, taal téléphone am, def ca la muy bëgg a def, ni tuuti mu wër adduna bi. Moo ne daa defoon moom dong nga fa nekk, moo ko téléphone moom, mais waaye Yàlla nga fa woon. Ndax inni bima taamaluuna alim. Waaye nag loolu suñu naree jaaxal ci ku toll ni suñu Borom subhanahu wa taala, ku toll ni diw sax day am nattukaay la, du nattukaay. Waaye suñ ñuy wax ci suñu gàtt dégg dañ naan ndax jaral na ko ko ak nu mën a amee. Waaye layal na ko, ndax daf ne kenn ku ne ci yéen boole naa kook ñoo xam ne waxuma lu mu jëf, waaye lu mu wax sax danañ ko bind. Laqad samia Allahu qawla alladina qaalu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya. Yàlla dégg na ñiy wax ne moom daal barilewul. Ña koy wax ñoom nee nañ ñoo barile. Yàlla ne loolee ñuy wax danaa ko bind, atte leen ci ëllëg. Sa naktubu ma qaalu. Dal ne inna alaykum la xaafidin kiraman katibina yaalamuuna ma tafaaluun. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mooy bi ma jëkk a wax léegi. Waaye nee na it ëllëg kenn ku nekk la nga jëfoon fa nga koy fekk mu tege di la nekk. Wa wajadu ma amilu xaadira, wa wajadu ma amilu xaadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Kenn ku ci nekk lam jëfoon dañ ko koy noteel. Fi mu toll nii tembe, jamono yi ñu toll di joxe aw jiwu, kenn ku ci nekk lam jël laaj ko. Buñ ca àggee, ka ko doon jox bu fa nekkut it mbind ma du fa jóge. Ka ko fay wuutu moo naa ko nangam nga fi jëloon daaw. Yawmal qiyaama nag mooy raw, ndax moom kañ ko jox boroom mooy taxaw naan maa, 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 maane, maane, maane. Sëñ Abdou Lahad nee na woon maane fu mu teewee moo ne duutu doon dara. Am na fu muy waxee rek itam ne lu waay jëf boppam, lahu aw alayhi. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Bi ko sëñ bu mag bi jàngale, mi ngi ko tàmbalee ci wa amma man amana wa amila saalihan fa lahu jazaa'ul husna. Daan ne man amila saalihan fa li nafsihi, ku ko mën a bind ay kaang la doon waxal ak i fóore yi ñu bind ko. Mu ne bindal maas, mu bind man amila saalihan fa li nafsihi. Mu ne laam googu li jiitu lay tekki. Man amila saalihan la laam gi di tekki. Mooy jamono ji ñu toll ci toppatoo lu jëm ci nawet bi, ku wutu jiwu, wut aw lew, mooy suuf sami bay, ji ko ci bàq, bàyyee ko suñu Boroom, ba nawet wàcc, danañ ko fekke bu peesee ba am lu ne gàññ, jënd ca daaba. Daaba la waxoon, mooy fas wala lu nit di war. Nee na su boobaa bu cay dox ay yitteem, fu mu jëm, jëfam a ko fa yóbbu, ndax moo liggéey ba am daaba. Bu dee suñ jamono, mu jënde ko woto, wala sax jëndul woto, waaye ci xaalis ba lay paas di dem fi muy bëgg a dem. Su boobaa ci jëfam lay war di dem. Fa lahu, fa li nafsihi, laam gi mooy waa ji, jëf ji moo féete suuf, laam maska ci suuf bi. Daan ne wa man asaa fa alayha, ku ko mën a bind, ña ki des na man, mu ne bind leen ko te maas ko. Ñu bind ko maas ko, mu ne ana seeni maska suuf, ñu ne ko amu ko, mu ne mi ngoog. Ku def safaan ba itam boppam. Ne mi ngi mel ni ku indi ci jabi loo xam ne kenn soxlawu ko, kenn soxlawu ko, ba di ko waxaale, ba naa ko wàññil ma ak yokkal tuuti ma jaay la. Nee na su jaba tasee, loolee fu mu fanaan yi moo ko fay fanaan, moo koy yanu yóbbu ko. Moo tax masque yëpp féete kaw, man asaa fa alayha. Bu dee suñu jamono, ku indi ci ceeb bi loo xam ne dañ koy tere, kuñ gis mu yor ko dañ koy téye, laq ko jant bi, Loolee fu mu mën a nekk, lu mu tuuti tuuti ak lu mu rëy rëy, moo ko yanu, ndax xel ma du ci jóg. Nu muy def ba kenn du ko gis lay nekk, mën na koo tee nelaw ba ba muy tàggoog moom. Te foofu nag, bokk yi, lu fa way yóbbu aw bandal lay doon ci moom. Bandal mooy li mag ñi daan takk seen jëy yi, muy ab petaaw wala ab per. Foo séene waa ji seen ko. Kon boog jëf ju baax a nga noonu ci tënk, imaan a nga noonu, te mooy al imaan. Biñ ko laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dane mooy al ixlaas. Looy def nga seereel ko suñu Borom subhanahu wa taala. Yàlla dimbali woon na ko ci. Nit ñi dañu naan danaan jàng nangam ak nangam ak nangam, waaye kum ko waxut doo ko xam. Te jàpp ma ne daana ko wax nag, ndax muxlis la woon. Loola it firnde yi mën na caa bari lool, ndax gis nit yor ab téere tekkiwul ne mi ngi koy jàng. Te bu fekkee nekkoo fa, sa moroom nekku fa, sa moroom nekku fa, moom rek moo mën a wax te du wax. Li tax kilifa yi jiital ko ci lu bari, làmbatuwuñ ko, ndax lu toll ne Alxuraan, ku koy dénkaane doo ko dénk ku mën a doon. Ndax nee nañ mbir mu mën a doon, boo koy dénkaane, bul ko dénk sa waay, sa xarit, dénk ko xaritam. Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko suñu Borom wuutu ci njaboot gi. Liggéey ba mu doon taxawee it, ñam ko séqaloon, nañ xam ne ci daare Alxuraan yi ak majaalis yi, nañ xam ne àdduna du mas a taxaw. Faw am ñoo xam ne bu kii daanoo it, ay jàmbaar daa war a jógaat. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci ab xare, dane drapeau bi ki ñu koy jox mooy ku mel nii mel naa, natt ko ci nattukaay yu jafe, ku jëkk ñëw moom lañ koy jox, te mel nii mel naa. Ku jëkk na xoñeet, jaaxal na ñëpp, mu jox ko. Ba mu ko ko joxee, dafa ne bu ko mën a tuta yor, na ko diw jël. Bu ko mëntut a yor, na diw jël, kon day dee ci xare bi. Bu diw mën a tut, na jox diw, bu diw mën a tut, na jox diw. Am na ku ko mujj yor koo xam ne dagg nañ ay yoxoom yépp, mu kepp ko ci tànkam, ñu gor ko ba nga xam ne mënatu ko yor, laata muy daanu keneen këf ko. Allahu akbar. Kon mbir mi noonu lay demee naka jekk. Huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Dara wërta taxaw. Kon ñim fi bàyyi ñëpp ñu doon yëngu bokk ak moom liggéey bi, nañ xam ne kenn ko yoroon di ko doxal. Bu ko ñëpp séqee dana gën a yomb, ndax seen soxla mënut a ñëpp. Di ko gën a jàll nag ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mboolem ñim bokkal yor nos bi ci diine ji, ndax moom wax na ca wax joo xam ne ji deesu ko wax ci mbooloo mi. Waaye loolee mu wax, ba mu koy wax, na mu ko doon waxee, da nga xam ne lii lu sori, lu sori ci moom la, te loolu mooy dëgg ci moom. Di ñaan suñu Borom mu may nu xol buñ ko muñee. Lu jafe lay doon, waaye nag as-sabru inda sadmati al ula, fam ne tell rek la ñuy xamee muñkat. Doonu koo xam ne day dem ba yàgg mu xam ne lii moo fi sës, mu ne kon nañ ko muñ. Déedéet. Yàlla na Yàlla defal dëgg ak topp te xiir ñu ci fam joxañ. Ba saa bu fi jógee, saa bu ñu fi bàyyikoo ñun ñëpp, na ko sëñ bu wax woon keroog ba muy teg daara ja, ñenu fi wuutu it ñu sagal leen. Nañ leen di sagale mooy faw nit ki bu fi jógee bàyyi fi aw nit, waaye na fexe ba la ñuy wax ci moom lépp di dëgg. Ku ko dégg doo leen jéppi, te bañ di wax lu rafet kese kese. Lu rafet kese kese moom nit ñi mën nañ ko xàmmee, mën nañ ko xàmmee. Koo xam ne xamu ko, xamaanu ko, bëgg caa wax lu rafet, lu rafet lay wax rek, baax na naam. Waaye buñ laajee ña ko xam ci pet, ñëpp maaseendoo xam lañ ca xam, doonte mën nañu wut nañ ko waxee. Yàlla noonu Yàlla defal loola. Sagal njaboot gi it ci sa bàyyi fi nekkoon démb, koo xam ne xool nañ xool, xamuñ ci démbam dara lu dul lu baax. Loolu it kuy dund war nga ko fexe, ndax faw nga bàyyi fi aw nit. Baqaa'u dhikr, Firawna am na ko, ñu ngi koy tudd ci Alxuraan bis bu set, ñu jàng Alxuraan di ko tudd. Waaye la ko wutaleeg Muusa mooy atharun tayyib. Muusa lam yoroon mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon woote, nit jaar ci jariñu, jariñ ci aw nit. Yàlla na ko Yàlla defal. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.